Écoute sur RFM.
Rajo Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu ni ngeen àndee ak ñun ci xalaas, suñu journal fait divers. Gërëm Ablaye Diop ci machine bi, ni nga ko organisé noonu la. Maa ngi gërëm également Yacine Pouye digital. Jërë ngeen jëf, Allah Aydara. Suñu émission xalaas, suñu journal fait divers, dellu am mbégte di ci àndaat ak yéen. Passepartout, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu Ndiaye, di la ziar bu baax a baax, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internautes yëpp, di ziar ñëpp. Waaw, ñëpp ñoo xam te ne daal toppoon nañ ñu depuis.
Waaw, ñu gore ñi nga xam ne yoonu France taxawu rek ñu bàyyi ñu fi.
Wallaay wallaay.
Nag li ma wax rek, man jël naa samay résolution, man maa dul bokkateeg benn émission animateur bu dër.
Dëgg la, bu la neexee de.
Saa waay, na nga def?
Ah, sant nañ Yàlla bu baax. Da ngeen maa dimbali sax, temps bi ngeen di nuyoo fekkoon na ma doon waxtaan ak sama gars yi, ñoom Mbappé ak ñoom Neymar, ñoo ma doon message ni, ñoo ma doon message nii ci suuf, ma leen doon tontu nii, ngeen jël temps bi. Donc sant naa leen ci, gërëm leen bu baax, di nuyu internet yi ak auditeurs yi, yaa ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Ah, de retour tarkal ñëw nag pour def samay adieu. Ah, bon, je suis là pour faire mes adieux ak yéen. Donc vraiment Ndiaye, kontaan naa ci yéen. Fii damay dem ci gars yi, xam nga dañoo bokk benn tour de famille.
Yaa ngi ña
Mbappé war a teggi, yaakaar naa ne Ndiaye, chemise bi ma soloon daal, chemise bi ma soloon nga xam ni ñoom Xaabi Laam ak Mbappé, Neymar, Kimpembe, ñoom Marquinhos, ñoom Wijnaldum, ñoom Idi Gana Gueye, ñoom Nampalys ak ñoom ñëpp laal nañ ko.
Waaw.
Chemise boobu laa bëgg def vente aux enchères daal. Damay maa ngi wut nag place, wut jour, maa ngi ci invité son excellence le président de la république, ci invité Ousmane Sonko, ah, ñoom Barthélémy, ñoom ñëpp maa leen ci invité, tous les sénégalais di leen ci woo. Bëgg daal luñ ci jox, luñ ci def, ma ubbee ko prêt à porter. Man nag moom du kenn ku may dimbali, prêt à porter. Ndiaye, lan la partenaire yi wax?
Ana chemise ba?
Mu ngi sama kër, damay wut benn kii bu ma ko def nii.
Xam nga la nar a dal. Mami yow fóot ko.
Wax dama ko jël teel a birif, dama ko teel.
Yeewu rek, xoolal fóot ko, Yàlla bu mu ca def omo bu xeeñ boobu noonu, xam nga xet bi daa foor.
Yaa ko lii ay loxo milliardaire rek ko.
Naa tudd omo bi fii.
Kii.
Non, mais ama mbuus yi.
Waaye naa tudd omo bi fii.
Ban la, fab la wala sokki?
Ah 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 ah.
Nga ni Ndiaye, lu partenaire yi wax?
Rek rek, xam nga rek.
Rek ah.
Rek.
Rek lan la?
Omo la woon.
Rek.
Waaw.
Man miinu ma rek de.
Ah ba xamoo omo boobu?
Maa ngi koy dégg.
Rek. Ah non, kon.
Si.
Kon indi wuñ ko xalaas kon.
Amoon na omo bu tudd rek.
Ah. Man fab laa xam ak sookilin.
Ah, yooyu ñoo mujjee ñëw.
Soo ah.
Soo am na ba tey.
Non rek, kon du xam naa peut-être du nekk lu yàgg, parce que yow lépp loo xam ñun war nañ ko xam, c'est juste que peut-être communication bi moo.
Ah déet, damaa yaroo ca kaw ga. Yéen nga yaroo ci taax yi, loolu mooy différence.
Ok.
Léegi nga dégg ko la ne rek am na, del xool sa gars yi ci ñi nekk ci kii nu mu tudd ci plateforme waaye digital yi.
Maa ngi ci ñoom nii.
Ay ca kon may ma tuuti rek ma gërëm partenaires yi ñuy àndal ci xalaas laata ngay yegg sa vente aux enchères beeg yu ni mel. Ci partenaires yi bokk na ci marque téléphone bi nga xam ne kenn du moom, ndax li waa Sénégal bëgg ci téléphone, Mion mi ngi leen koy indil, ay téléphones yu baax, ay téléphones yu garantie, mais également téléphone yu yomb. Mion gaamu téléphone la bu am Android, am ay téléphone simple, indi également ay tablettes yu baax te mucc ayib ci njëg yu yomb. Marque téléphone Mion wala tablette Mion nga xamante ne ji dañ la koy garantir 12 mois, am service après vente boo xam ne dañ leen koy toppal. Mi ngi Grand Yoff, en face église de Saint-Paul. Numéro téléphone bu service après vente bu téléphone tablette Mion: 33 827 37 96, 33 827 37 96. Am na téléphone Mion boo xamante ne ji Android la, Q11 27 000 lay jar, am Q13 di jar 28 000, am Hot 3 di jar 43 000, ak beneen bu ñu naan Hot 2 Mion, téléphone bu garantie, 38 000 lay jar, te buñ la ko jaayee dañ lay mayale ay AirPods yu koy accompagner. Optique Vision Plus Sénégal également di leen fàttali ne ñi ngi nekk ci promotion bu am solo ci lunettes yi, ci cadre lunettes yi ak ci accessoire lunettes yi, ay réduction yu commencé 10 ba ci 50 % ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yëpp. VDN bi foofu la showroom bi nekk. Am na boutique Optique Vision Plus Sénégal ngir yéen ñi dëkk Kër Mbay Fall ak zone boobu noonu. Ubbil nañ leen beneen boutique Optique Vision Plus Sénégal ci Mbour ak fële ca Touba. Numéro téléphone Optique Vision Plus Sénégal: 33 827 54 57, 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Aba.
Am na solo Passepartout. Yaakaar naa ni fi ñu toll nii da ngay dem ci xalaas bi nga xam ni moo njëkk, waaye information bi nga xam ni xalaas express la. Dama koy wax, waxtaan na ak Kylian Mbappé, wax na ma.
Mun lan?
Wax na, ah, am na lu ma wax, mais bëgguma ko génne wax ko jaay. Fi ñu toll nii kenn dootuma weddi. Ci waxtaan na ak Mbappé ak Neymar ak Xaabilaam nee na ma man kese may seul nit bu mën a taxaw ne Xaabilaam nee na ma te kenn du ma weddi. Xaabi waxul ak kenn, ay geste rek lay def, man rek la waxal, man kese maay seul nit bu taxaw ne Xaabilaam nee na ma te kenn du ma weddi.
Mais ma waxuma loolu de yow.
Geste rek lay def, mës ta wax ak kenn, man la njëkk a waxal.
Est-ce que
Jour bu siiw boobu xanaa nekk fa woon.
Kan?
Ku gàtt ki.
Koo koy star nag, Messi.
Waaw.
Illa Ndiaye duna star de. Fu Neymar toog, Mbappé toog, Messi ñëw ak sécurité bu extraordinaire. Yéeg jàll nuyoo maam accès ci Messi. Nit ku ko am mooy ki organisé woon, Idi Gana Gueye. Moom la ñu may mu photo ak Messi, waxtaan ak moom. Messi sécurité bi àndaat ak moom. Messi gé la ilaha illa, teel a ñëw, teel a ñibbi. Koo koy star nag.
Bizarrement.
Messi star.
D'accord.
Ñoom Mbappé ak Neymar ay boy lañ.
Bi ma la xoolee gisuma la ak moom.
Messi star, oh Messi star. Jëm naa ko approché ba sonn. À distance lan lay wax, à distance, pas de photo. Ndeke Ndiaye man duma daara yow mi. Messi star.
Waaw, léegi ñibbisil.
Ma ñëw, ñëwaat naa kay. Ma gisee ñoom Aliou Ba, gis ñoom Ablaye Diop ñii, gis passe partout kanam yi. Kanam yi wute nag kanam yi yamay yend woon de. Ay ci nañ dem ci xalaas gi njëkk nga ne.
Déggoo fenn agression ci réew mi bi nga yegsee?
Ndiaye.
Ankay, gis naa ku topp scooter xaw ma lan ba ci biir kër, pompe ko à gaz, génn jaasi dóor ko.
Fa lañ jëm.
Waa parce que léegi nag xalaatu leen ni nit ñi dañ leen war di àtte publiquement.
Ah, baax na.
Atte publiquement lu mu ciy jëriñ?
Maanaam ñu wane ni ki def lii, daan yi lañ ko teg.
Déedéet aba, benn lam du yëngu. Ki dem di nangu moto jàmbur, yëkkatil ko jaasi, pompe ko.
Waaw.
Parce que daa yore ñaari loxo. Wax naa leen ko fii.
Dagg dagg.
Tant que jàpp ñu nit mu leer na ni kii li ñu koy waxal moo ko def.
Flagrant délit.
Ñu dagg loxo bi ba ko beneen bi, lii du fi jóg. Bu yàggul gis nañ fi vidéo benn xale bu jigéen bu àndoon ak doomam ñu koy agressé.
Jël ko doon ko yóbbu de.
Waaw.
Gis nañ fi benn agression bu am ci benn station service boo xam ni vigile bi ci boppam moo jóg aalu seen kaw.
Allo, effectivement.
Démb loo fi gis ñu benn waay buy rawale motom, ñu daax ko ba ci biir kër gi.
Te Ndiaye, li tax li nga wax ni kenn du ko dindi. Mooy waa ji bi muy yor jaas bi di dóor booy bi, day dawal loxo bi, mais bu fa bàyyi woon loxo bi,
Da koy dagg.
Plus compliqué, bu taxawoon jafandu ci machine bi, moto bi da koy rey. Après du mujj fenn.
Waaw, mais dama ne.
Fenn la dul mujj.
Ci daw ba dugg ci kër, xoolal Ndiaye ku yor moto.
Comme moom Mais daal nee nañu jàpp nañu kenn. Dégg naa loolu.
Waaw.
Ñu ne jàpp nañu kenn ci ñi def loolu. Na leen wax ñeneen ñi ñu rangale leen, dagg seeni loxo.
Ku tudd Ibrahima Diouf la ñu wax.
Moom lan jàppagum.
Dëkk Grand Yoff, waaw.
Xoolal ma loolu.
Xoolal te image yu Grand Yoff gépp la yàq nag. Kii fii la dëkk. Image yu foofu ñëpp noonu lañ leen di xoolee. Moo xam mu dëkk Yëmbal, Grand Dakar wala feneen. Foo ni rek ki ñu jàpp mu doon def lu ñaaw li fii la dëkk rek, nit ñi xalaat nañu ne foofu waratuñ faa dem wala fu ñuy éviter la.
Ah, tant que sanction yi mettiwul di du fi jóg.
Nu ñuy def, ñu dem ba ñëw.
Ah, bu la neexee kay.
Nañ dem.
Ayca.
Ñun waa zone de captage dañoo sonn ci dëkk bi lañ dëkk te dañoo sonn. Agression guddi, agression bëccëg. Ñun ñi dëkk ci booru canal gi duñu toog benn journée boo xam ne déggoo woy yaay yoo jàpp leen bàyyi leen. Dimbali leen ñu patrouille di am fii ndax ñun sonn nañu lool lool lool. Agressé nit ñi, jaase yi, paaka yi, ñun sonn nañu dëgg dëgg, ñun sonn nañu, ñu sonn, ñun sonn nañu. Ñeme woo fi dem génn bëccëg, ñeme woo génn guddi. Bëccëg nder kamb dañ lay agressé. Tey rek moo ci mujj ci dimanche bi. Saa bu làmb amee, làmb bu amee ñun ci coon lay ne, bu làmb amul ci coon lay nekk. Dañu dëkk ci société bi, loolu tam dafa metti, dafa metti ba ci kanamu Yàlla. Te ñun ay xale jigéen lañu, dañuy daan doole. Bu ñu guddee wàcc suñu fiti suñu digg bopp lay nekk. Bu ñu ñemetuñu teel a xëy, ñemetuñu dara. Ah, sonn nañu de, sonn nañu ba ci kanamu Yàlla.
Problème am li nit ñi di jooy rek lay jooy.
Vidéo boobu zone de captage la.
Ban ci?
Bi ñuy wax ni, bi ñuy waxtaanee nii.
Ah.
Zone de captage la.
Foofu day
Te am na beneen boo xam ni maanaam bi ñuy départ jëm ci làmb ja.
Ban làmb la woon? Fu amoon arène nationale?
Démb la amoon na làmb. Xaw ma nag arène nationale la, xaw ma fa la, mais en tout cas kii mi ngi doon bëri, ki def Grand Yoff.
Waa arène nationale la.
Arène nationale la.
Zarko.
Zarko doon na bëre.
Ak Baye Mandione.
Ay ñoom Ketchup yëpp doon nañu bëre
ñoom Ketchup ak waaw. El Hadj Mbaye ak ñoom ñooñu.
Gis nga nag bu làmb amee avant ak après combat, zone ba ñu nekk, zone ba mbër mi jógee ak zone ba làmb ji am, kenn du ne ci jàmm. Moo xew, moo daan xew démb Diop, mooy xew instant ci arène nationale ba.
Léegi nag Ndiaye, problème xam nga naan la mooy ñi ñu agressé, mbër mi la ñuy topp. Mbër mi fop mbër ma dëkk fa la ñuy jógee, moom la ñuy topp ci convoi am, ci convoi bi dañuy agressé ba ñuy egg. Bu ñu waññee ak agressé ñibbi fa mbër mi dëkk. Léegi bu ñu nee violence ci làmb ji, maanaam ñoom li ñuy seen événement la ñuy protéger, mais protéger ñi nga xam te ñoom ñoo dëkk ci alentour yi. Parce que su mbëri di woote naan nañ bàyyi violence yi, mooy ñiy xeex ci bi stade bi di yàq làmb jeg yooyu noonu. Mais seen ñi leen di topp di agressé nit ñi, ñoo xam ne seen yoon nekku ci, demuñu làmb, seetaan luñu làmb, duñ ci wax.
Simol, loolu la ñuy wax simol de, lu ñu romb day.
Xam naa promoteur yi dinañ ma mere, mais aussi mbéjum kanam borom a koy fajal boppam de. Bu ñu lay woo ci sport boo xam ne amul kaaraange ci biir, amul kaaraange ci biti, da ngay toog sa kër ba keroog ñi koy organiser mën koo sécuriser.
Mais nag Ndiaye, boo woowee ñi nga xam ne ñooy acteurs yi, dañ naan la man bu may dem 11 personnes laa àndal wala 10 personnes, te ñooñu kenn agressé wu ci de. Xanaa kay ñi raasum déem ñoo yàq lépp de.
Waaw, loola ngi ci de. Da ngay gis ñu julli ji jumaa ba ñëw sax di agressé.
Ñi raas déem ñoo Dëgg la de.
Da ngay gis ñu julli ji jumaa ba ñëw, ñu
Ndiaye, xam nga
Dëgg la.
dogal leen ci yoon bi.
Mu leer na ni am nañ ñu ñoo xam ni sawaay ñoo ci rax te seen yoon nekku ci.
Looloo ngi ci de.
Nangu nga ni làmb ñett ko séq.
Ñe Mooy?
Làmb ñett ko séq. Supporter bi ànd ak mbër mi jógee koñ bi, supporter bi ànd ak mbër mi jógee koñ bële, ak amateur bi. Amateur bi yoonam nekkul ci kii bëre. Moom làmb lay suivre moom.
Agressé wul kenn.
Léegi nag ñaari mbër yi koñ ak koñ la, c'est-à-dire comme nawetaan la, koñ ak koñ la, du événement national boo xamante ni kii day jóge Louga, kii jóge Ziguinchor, kii ñëw ñu bokk lépp. Kii koñ bi la dëkk, kii dëkk koñ bi, ñëpp xam nañu agresseur yi. Ñoom ñëpp xam nañ leen. Sénégal suñu problème mooy duñ dénoncé. Gis nga Ndiaye, agresseur ci koñ la ñuy génnee. Borom moto yi, ku ci xool vidéo di nga xam ne kii fii la dëkk, mais dañ dul dénoncé.
Ah, en tout cas daal, li police di def bu manifestation amee, war na koo def bu làmb amee.
Ah, baax na.
Jël ñoo xam ne duñu sol benn yërey police te ay policiers la ñu nekk ci biir ñi nga xam ne ñooy dem stade ak di ci génn, rocc booy yi par kenn kenn, parce que tamit lii day yàq sport bi, day yàq làmb ji ba pare sécurité réew mi tamit lii da koy yàq.
Mais agression yi ci réew mi xaarul làmb, xaarul làmb, xaarul concert, xaarul bëccëgu ndara kàmb lañ la koy
Dañuy agressé tout le temps, mais Ndiaye, le problème nag mooy événement làmb saa yu amee moom.
Làmb feeñ la rek.
Léegi dañoo dem ba nga xam luy problème bi Ndiaye. Làmb ji xam lu koy siiwal agression bi. Non mais c'est vrai. Man yëgu moon làmb am na, agression bi laa yëgën làmb am na.
La nga yëgeen làmb am na. Ay ñu doxal.
Ndiaye, suñu waa ji fi jaaroon.
Sama benn sama rakk, sama jarbaat ñuuxit. Da doon takk jabar keroog.
Ñooxit.
Ñu xit bu meer Diall.
Waaw.
Ah bon?
Doon takk jabar keroog.
Léegi grand la de wala pas?
Kébémer. Waaw, yii léegi kay def nañu collecte.
Yaa ngi jot ci audio meer Diall Ndiaye.
Léegi kay def nañu collecte.
Ah Ndiaye, yaa ngi jot ci audio meer Diall.
Est-ce que du maire Diall la ñu ndayele kii sax?
Waaw, macha Allah, loolu mooy yoon de.
Ah.
Yoon la de.
En tout cas daal takk na keroog lundi. Kébémer.
Félicitations, félicitations.
Nee na événement bi kañ la? Le 4.
Ñu ngi koy souhaiter ménage.
Le 4.
Dañ koy muural.
Waaw, mu daal di ñëw sëy si.
C'est que nag boobu dafa sérieux ba lu mu la wax doo ko gëm. Man fi mu ne mooy sama problème.
Kon fi mu nekk nii gëmuma ko ni.
Ah, xanaa ma dégg na ngénte na.
Heureux ménage daal ñooxit.
Ndiaye, suñu waaje ñu waroon jàlle vendredi.
Waaw.
Borom assis yi.
Waaw.
Ñu déglu.
Da ñu déglu.
Ñu dem.
Man damaa nekk nit ko xam te damay tux brown, bëgg naa koo bàyyi nag.
Brown mooy lan?
Brown assis la.
Yamba.
Du yamba, mais assis la, benn poudre la bu weex booy mu def ci cigarette di ko tux, mais bëgg naa ko baax. Damay toog sama xel di nekk ci jël te bëgguma jël yëf. May ñaan Yàlla rek ku ma dimbali te Yàlla tax. Mu doon ni sama gore yi tey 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 wala suba war nañoo génn fi ñu ne. Dañ maa taxaw dem ni ma force dañuy dem fi ki nga luwee pour mu ñëw dëkk si. Yorum ku may dimbali, dimbali ma te Yàlla tax ma baax tux mën a delluwaat sama liggéey. Soxla ma xaalis de, góor laa, ñeme naa liggéey, mën naa liggéey, soxla ma benn dërëm kenn, mais ku ma dimbali ma fay sama gore yi, dimbali ma ma bal may def.
Isaan yaa ngi liggéey?
Liggéeyatuma ndax lii yàq sama liggéey. Damay dawal, chauffeur la. Boo gisee di tax ma ñëw fii, dama leen di déglu tout mois, amul seen émission bu may tardé. Su ma amul sama oto rajo, sama téléphone laay taal di déglu. Amul émission bu may tardé si yéen.
Mais dama dégg sax si ay wax nga ne sa permis dañ koo jàpp. La moo tax ñu jàpp sa permis?
Man chauffeur laa, transport en commun laay dawal. Fii laa génn ci leen benn jour, benn alkaati jàpp daw ba fekk ma fee ni ma dama doon njëkkante ak benn oto, jël sama pièce, borom oto bi ñëw téye sama pièce ak pièce borom oto bi. Bi sa 5 mois léegi mu war a génn sax ndax tëdd na 5 mois. Alkaati bi jàpp ma ne ma dama doon daaxante, jël sama pièce, borom oto bi ñëw jëli seen pièce, bàyyi fa sama permis.
Mais xanaa boobu dafa fekkoon daa am loo jëloon.
Li may def moo ma sonal gara bu ko bëgg a baax.
Depuis combien de temps yaa ngi doon
Yàgg na, yàgg na trop. Waaw, mu ngi ma sax permis gara gisuma ci résultat parce que lu ma am jëndee ko.
Takk naa soxna, sama soxna defalu ma ko dara dara dara. Dama dem ba toog xam ne lii bu ma ko bàyyiwul dina tas sama sëy. Sama soxna dama ko bëgg, dañu bëgg a de. Fanaan nañ terrasse lu jigéenu set Ndakaaru njaay dul defal. Fanaan nañu fu ne ci mbedd yi, ci terrasse, lépp ngir bëgg ma bëgg te Yàlla tax. Ku ma dimbale rek laa bëgg. Ma bëgg lu baax li may def.
Waaw, lan moo la dimbali ba nga bàyyi tux mi ngay def?
Mais du dërëm bu ma yor gara sax franc bu ma ndekkee yoruma ko. Dolli man samay alal dama war damay am benn téléphone jaay ko ngir mën a am lu ma lekk wala lu ma mën a jëndee kii. Sama soxna du ma ko jox dépasse. Day mujj ma sonn bare ko liggéey ba bara mujj. Dama sonn, billaay wallaay taala, dama sonn gënal ba sax grand man soxla ma alal kenn. Ku ñeme liggéey laa. Man amul événement bu may toog sama kër. Benn événement laa toog muy Korite gi passé. Événement yi événement passé damay liggéey. Dama doon sàcc doon moon wax sax sama pen dañ ko tëral commission. Dama doon sàcc di liggéey, du ma wax kenn dara. Mais bu ñu demee ba yëg loolu, xam loolu, dañuy jëlaat seen oto. Su ma ko bàyyiwul rek dinaa jëlee fi jàmm, ndax damay toog sama xel bi may ñëw rek damay toog di gis ay weer nan dama ko war a jël. Mais damay jaayante ni du ma ko laal, ndax sama famille jëruñu koy jël. Am kenn sama famille koy jël, xamuñu ko. Gannaaw kon sama famille duñu kenn du ko fa xam ba pare may ñëw di tourner di def loolu. Ma koy jaayante, ma koy jaayante. Lan laa def lu ma naqari mooy sama xaalisu goro yi rek ma jël. Loolu rek kay sama looloo ma naqari. Su ma mënul woon bàyyi toog sax bañ a laal seen xaalis sax man moo ma gënal xëj seen xaalis bi ma jël, ndax gàcce ma ciy fekk.
Mais instant bi jëlee pour bàyyi tux mi?
Billaay wallaay talaay grand su ma ko amoon nii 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 ba billaay wallaay talaay ku ma dimbali tey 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 léegi léegi fi ñu toog nii ma baax. Bëgg baax laa bëgg, daf ma sonal, amul ma benn njëriñ. Dana tol moon nii jeex naa tàkk ndax kenn xamul lu may niroon te lu ma dugg problème kese ndax lii dama sonn sonn tax may ñëw fii grand.
Jaay.
War nañ koo dimbali de.
Torop sax kay.
Ku nekk ci loo xam ne xam na ne loolu da koy sànq. Muy dem ba waaru di ñaan ndimbal. Kii lañ war a dimbali nag.
Te ci biir waxam sax da ngay sentir ne mi ngi sóor jabar ji bu baax.
Da koo bëgg.
Déjà jàpp na, xam na ne mi ngi koy tardel.
Ndeysaan.
Parce que déggoon nee na muñal na ma fu ne fanaan nañu fa.
Ndeysaan. Ci kaw terrasse.
Voilà. Léegi nag leneen li ma ci xalaat mooy est-ce que li muy def nii moo ko tey?
Voilà, tam question la de.
Est-ce que moo ko tey? Ñàkk tey nag mën naa nekk luñ ko def muy tux, mën naa nekk mu dem nekk ci nekk ci nekk ci ba tayetu ko, voilà.
Ba accro ci.
Mais comme moom bëgg na ci génn, ça veut dire que xam ne lim nekk baaxul te lim nekk neexu ko. Léegi ku ci mën a dimbale rek.
Ndeysaan.
Parce que déjà mi ngi koy def loolu mu warul def. War ngay tux nag ba saa yi nag ñu jàpp sa oto, sa permis tëral commission.
Déet, mais li ci gën a compliqué sax déggoo mu ne bu continuer dinaa jël lu ma moomul.
Jël xaalis su goro yi.
Commencé na ko.
Mu ngi wax ci xaalisu ay gorom xaw ma.
Seen goro dañoo jaay seen kër. War ko def, en fait dañoo war defaat seen kër. Ñu jox ko pour mu dem wuti fu ñu dëkk.
La ilaha illallah.
Mu sàkkal pexe xaalis.
Te lu seer lay tux nag.
Achis xam nga ko.
Ay Non, ma xam man ci dëkk bi laa dëkk nag.
Ah déet, noo xamee ne daa seer.
Ni danga ko dégg ma dégg ko rek. Asi seer na.
Déet, man kay mosuma koo dégg nag Kaba.
Seer na de. Seer na de. Yombut de. Du ma baru du excellence.
Man yi ñuy tux pon laa ci mës a gis.
Waaye yow bàyyi ma ak pon waaye man gis naa yëpp yow.
Pon ban takk bi.
Ah.
Mooy yow tamit Njaay man gis naa yëpp.
Yàlla.
Lépp gis yi bi nekk sa xel mi sax nga ma koy bëgg laaj sax gis naa ko yëpp, gis naa ko. Ah, pour mu leer la gis naa yëpp. Laa ilaa
Aba.
Yow mënoon toog France ba Bercy passé.
ah lu tax?
Balaa ñu dem, ah, yaakaar naa bii mën na fi dugg.
Waaw.
Ku ko mën dimbal na nga woote ci 77 150 17 17.
Moom ah.
Waaw Ndiaye.
Ne leen Macky Sall président.
Waaw.
Yooyu song nañu Ndakaaru. Ñi ña
Président mais président la mën ci yooyu?
Pardon.
pour mu xam ko rek. Pour mu xam ko rek à titre d'information.
Ndiaye.
Fii laa ne ko ndawal yokku na. Gisaguma ci ay changement.
Yoo.
Nen yokku na.
Ne voilà, gisuma ci changement.
Cox yokku na.
Léegi nag yoo yaa ngi ci dëkk bi, nañ pom nañ puudar dëkk bi.
Ah kon ne président woo ñëpp ñu génn tàccu. Romb yoo tàccul. Président génnal 20 heures toog RTS ne génn leen tàccu. Ah waaye yow président lu mën ci ay yoon?
Ah Aba, yaa ngi koy ree mais li ma la wax am na de.
Maa ngi jéggalu. Yow doo génn jënd pompe vite fait bii nga xam ni moo mën ci. Nañ dem AIBD nga ni.
Ndiaye, Aba.
Ndiaye.
Ndiaye Abdoulaye Diop daa bañ de.
Ndaw si nee na oram nañ sàcc aéroport de.
AIBD.
Diggante police immigration ak scanner ba ci li mu wax.
Dañ ko tekki wala lan lañ ko def?
Dafa ñëw immigration fi ñu koy war a photo ak yooyu noonu quoi, muy génnee passeport am boobu, or yi mi ngi ci biir saagam. Mu jógee fa dem ci scanner teg pour mu jaar ci chariot bi génn, mu jaar saagam, or bi na may.
Kon da ngaa bëgg a wax insécurité bi ci aéroport bi la njëkk.
Moo ko wax de, man waxuma ko.
Maanaam yow da ngaa bëgg wax ni boo dugg ci réew mi ci la léegi may ma lii ba suba. Kon lii dañu war a waxtaanee ci réew mi balaa ñuy dem ci intérieur réew mi ci insécurité, entrée réew mi, maanaam porte réew mi, fa la ñu war a xool sécurité ba noppi. Allo présidence.